Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag dama bëggoon a waxtaanee rek ñaari naafeq, ñaari muzabzabin yu nekk Sénégal. Kenn ki journaliste la, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee woon, dafa ñuul kukk, te li tax mu ñuul kukk mooy ay fen. Gis nga, nitu Yàlla dëgg, même boo ñuulee da ngay am benn leer boo xamante ni ku la gis day xam ne yow nit ku baax nga, nit ku yiw nga, nitu Yàlla nga. Mais journaliste boobu nga xam ne nee na Macky Sall lay jàppale, boole ko ak benn violence verbale ak benn arrogance ak benn reewaandeeg genn xamadi goo xamante ni kenn mënu ko comprendre, dafa jéggi dayoo. Journaliste boobu moo offensé benn député bu ñuy tuddee l'honorable député Alphonse Mané, comme ni mu ko yàggee def. Te loolu yëpp lu tax mu koy def mooy ne Ousmane Sonko moo tax muy def loolu. Pour moom, képp koo xamante ni daal yow da nga ànd ak Ousmane Sonko rek, yow mérito woo sax lu dut ñu lay saaga. Alphonse dafa dem Assemblée nationale comme ni ko ñëpp defee rek, ku nekk sol sa tenue traditionnelle. Am na ñoo xam ne ay xaftaan lañ sol ak ay mbaxana, ñi sol ay drap ak ay mbaxana, xam nga. Am ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi sol costume africain yi comme ay ñoom Guy Marius Sagna, ak am ñu sol tamit ay costume comme ñoom niñ ko sentir quoi, parce que costume du tubaab bi ñoo ko moom. Ah, ñu bëri dañoo foog ne costume tubaab bi ñoo ko créé, mais costume égyptien yi ñoom ñoo ko créé. Donc loolu benn parenthèse la woon. Léegi ci solinu nit rek, yow nga def ci publication ne on ne mesure même pas ce que risque ce pays, des disciples de Abbé Diamacoune Senghor à l'Assemblée nationale. Waa léegi, même su fekkoon moom disciple Abbé Diamacoune Senghor la sax, mais amul droit moom nekk député, wala Abbé Diamacoune Senghor moom dafa nekkul sénégalais, wala Casamance dafa bokkul ci Sénégal wala dara. Xam nga stigmatisation bu ñuy stigmatiser Casamance dafa jéggi dayoo, te loolu yëpp Ousmane Sonko moo ko waral. Ah, gis nga kii bu nekkutoon député Pastef, Madiambal Diagne du ko wax dara, mais comme député Pastef la, il faut mu offensé ko parce que Ousmane Sonko moo tax, ba pare stigmatiser waale waa Casamance. Mu nekk loo xamante ni lu métti la, te waa Casamance ñu ngi koy dund. Waa Casamance nag, wax dëgg Yàlla, war nañoo organiser benn manifestation ba pare wax ne dafa doy, parce que lii c'est trop, dafa ëpp. Pour des raisons politiques tax à chaque fois ñu leen di saaga, di leen stigmatiser, di leen marginaliser. Mais loolu dafa jéggi dayoo, dafa métti. Ousmane Sonko tey bi mu duggee ci géewu politique bi, tombeeg Macky Sall nekk, dafa gën a métti ci waa Casamance. Bu manifestation amee, waa Casamance la ñuy jël, jàpp leen, di leen répertorier, di xool ci ay sant, di leen jàpp, di tëj, naan leen ay rebelle ngeen, di jàpp ay Ousmane Diatta, di ko ci yokkal dëkkam ba, naan ko ay Ousmane Kabiline Diatta, parce que amoon na benn rebelle bu tuddoon Abdou Elinkine Diatta. Ousmane Diatta boobu noonu ñëwoon Dakar dox ci ay soxlaam, tombeeg manifestation yi, ñu jàpp ko. Procureur Amadou Diouf bu ñàkk fayda boobu génn di organiser conférence de presse, ñu foog ne lu nekk lay wax, muy fen, di wax ay wax yoo xamante ni ay waxu caaxaan la. Jàpp François Mancabou parce que Casamance la dëkk, moom tamit jiiñ ko force spéciale, ñu tuddee ko farce spéciale, téye ko garde à vue, torturer ko ba mu dee. Te tey Madiambal Diagne lu muy def nii tey, wax dëgg Yàlla, bu nekkoon keneen, mais procureur oo na ko ba dóor ko ci kaso bi, parce que ñoom Cheikh Omar Diagne jàpp nañu leen ci wax. Sénégal tey bu ñu demee ba liberté d'expression tey ak poser ay questions ak ñaaw njort ci benn mbir nga wax ko, ñu siy tëj nit, mais nga xam ne wax dëgg Yàlla, nous sommes tous en sursis. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye jàpp nañ leen, tëj leen ci kaso gi parce que dañoo wax ne Imam Ndao li ko rey Feebar boobu ci kaso bi la ko jëlee parce que dañ ko doon torturer. Te Imam Ndao moo ko njëkk a waxal boppam. Léegi jàpp nañ leen, tëj leen ci. Madiambal Diagne saaga na fi ku nekk, saaga na fi Souleymane Teliko, naan ko yow Teliko nga sant, Guinée nga dëkk. Ah, jiiñ na ko fi sàcc na ko bi nga demee woon Tchad ci magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo doon def ay enquête ci affaire génocide bi ñu doon jiiñ Hissène Habré ak crime de guerre beeg yooyu noonu. Biñ la joxee xaalis waa Union africaine, da ngaa dem sàcc xaalis bi au lieu que nga dal hôtel, daloo fa. Kooku porté ko plainte parce que daf ko doon calomnier. Xam nga, léegi tribunal condamné ko, tëj ko, mais ba léegi Madiambal Diagne kenn gisu ko kaso. Te jàpp nañ fi ay nit ñoo xamante ni lu ñu wax garaawul. Lii Madiambal Diagne di wax chaque jour, di ko wax ci Ousmane Sonko, di ko teg ci deru gor ñi, ñi ànd ak Ousmane Sonko, mu leen di saaga, di saaga waa Casamance. Mais loolu moo gën a garaaw fuuf li ñoom Abdou Karim Gueye wax ak li ñu jàppee ñoom Ousmane Diagne. Ousmane Diagne ak Papito Kara, ci lan lañ leen jàppee? Ousmane Diagne dañ ne ko yow emoji dañ doon ree, da nga dugg def benn commentaire ree, ñu tëj ko ci kaso. Mais dans quel pays sommes-nous laay laajte, ban réew lañ nekk? Papito Kara dañ doon def revue de presse comédie pour nit ñi ree, moom it ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Maanaam Sénégal léegi dañuy jàpp nit ñi di leen tëj gratuitement. Mais lii c'est gravissime, kenn mënu xam lii lan la. Te lii yëpp pour jaamu Macky Sall quoi, parce que Macky Sall teg na loxo ci justice bi pour ñuy intimider nit ñi, tiital leen pour projet troisième mandat yam bi. Su ko defee, heure bu ko waree def, bu déclarer candidature am, ñëpp dinañ ragal ne man du ma génn parce que dañ may jàpp tëj ma ci kaso bi. Mais loolu moo ci doy waar. Léegi pendant ce temps ñi ànd ak moom, ñooñu ñoom ñoo mérité woon kaso, mais ñooñu kenn du leen def dara quoi. Ñooñu dañ leen di bàyyi ñu libre ba pare teg ci di saaga nit ñi à chaque fois. Mais xam nga lii dafa jéggi dayoo. Ay nit ñoo xamante ni détournement de deniers publics lañ def, ay corps de contrôle épinglé leen, ñii trafiqué faux billets, ñii trafiqué passeport diplomatique, ñii di saaga nit ñi, ñii di menacer nit ñi ak ay armes, ay jaasi. Ah, ku ne di def lu la neex parce que Macky Sall nga àndal, yow dara du la dal. Yaa ngi gis temps yi kii nu mu tuddati, ce faux type là, Major Kandji, nga xam ne day dem ci télé yi di jaxase, di ruube, nekk naa fekk bu mag a mag a mag a mag a mag. Dafa offensé Imam Alioune Ndao. Dame Mbodj génn di wax ne na waa kër Imam Alioune Ndao porté plainte Major Kandji parce que dafa sosal seen papa, diffamation la, te respecté wul mémoire u Imam Alioune Badara Ndao. Rek mu def vidéo génn di menacer Dame Mbodj parce que xam na li xew, xam na ne képp ku ànd ak Macky Sall, ñooñu façon yooyu, ay ñoom Clédor Sène, ay ñoom Cheikh Omar Diagne, ay Abdou Karim Gueye, ay Dame Mbodj, Macky Sall da leen xiif, justice su Macky Sall bi da leen xiif, procureur Macky Sall bi da leen xiif. Képp ku ànd ak Macky Sall, boo porté plainte ñooñu rek, yow mën nañ la tëj ci kaso bi. Mais Djibril War, mandikat boobu noonu, mais porté na fi plainte Cheikh Omar Diagne ne injure publique, ñu jàpp ko ci loolu, tëj ko. Te Djibril War moom moo oote woon sax saaga waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ba pare saaga Cheikh Omar Diagne ne ko yow su ma la jàppee dinaa la def comme jigéen, ba pare saaga wala jigéen ñëpp, saaga yaayam, saaga ay jabaram, saaga ay sëram, saaga toutes les femmes du monde. Parce que loolu c'est péjoratif. Su ma la jàppee dinaa la def comme ni ñuy def jigéen, mooy ne jigéen moom lu ñaaw lañ ko war a def, lu bon lañ ko war a def. Mais loolu c'est grave. Léegi nag Major Kandji loolu la xam, moo tax nag bi muy wax sax di tontu Dame Mbodj, dafa il était confiant quoi, dafa amoon benn confiance bu mag na ko yow dinañ dem tribunal yow, voilà, man ak yow, xam nga, di ko menacer quoi, di ko wan ne ko carrément bu ñu demee yow mën nañ la condamner ak confiance bu mat sëkk, parce que Macky Sall la àndal. Ces pourritures là ñoo nekk ci réew mi, jàpp Sénégalais yi en otage, téye Sénégal en otage pour leur propre intérêt. Bëgguñ jàmm ci réew mi. À chaque fois ñu ngi wax ay wax yoo xamante ni yu mën a taal Sénégal la, ñu ngi jaxase Sénégalais yi, di saaga gor ñi, di xas gor ñi, ba nit day dee sax ñu koy saaga di ko xas. Noonu laay defee benn transition rek ñëw ci Moustapha Diakhaté. Du ma ko tuddee Moustapha Diakhaté de, Moustapha Diakhaté man dama jàpp ne dafa alaku depuis bi mu offensé les parents du prophète Mohammed ba léegi. Dafa alaku laa foog, parce que moom mooy premier sénégalais bu njëkk a saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay waajuram.
Te lu taxoon mu saaga yonent bi ak ay waajuram, benn dévergondé, benn taxawaalukat, benn xale bu ñàkk kilifa perdu, moom lañ waa Benno Bokk Yaakaar ànd ak Macky Sall jël utiliser ko contre Ousmane Sonko, muy Adji Sarr, ci ay fen, ci viol boo xamante ni c'est un viol fictif, un complot, ñoom ñëpp ñu xam ko. Xale boobu moom la Moustapha Diakhaté doon défendre ba saagawaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay waajuram. Mu nekk lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, nekk lu salte, lu bon. Te bu doon yenn réew yi la, wallahi dina ko tuub wala gaa yi rey ko. Léegi moom it mu xaar ba Imam Ndao génn àdduna, muy saaga Imam Ndao, di xas Imam Ndao, di ko jiiñ terroriste, naan Imam Ndao bi ko juge bi bàyyee, parquet bi dañoo def appel, juge boobu noonu il a dit tout sauf le droit. Maanaam Imam Ndao daal terroriste la boo xam ne dañ ko waroon a jàpp tëj ko ci kaso bi, mérité wul woon pour génn. Naan Imam Ndao état islamique la bëgg a oote fii ak naan ay Imam Ndao gëmul république te ñun république lañ gëm. Naan Imam Ndao crise cardiaque moo ko rey, di wax wax yoo xamante ni mel ni moom mooy le médecin boo xamante ni moom moo doon xool Imam Ndao. Mais loolu c'est grave. Naan Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye lu ñu mérité mooy ñu tëj leen ci kaso gi, waruñoo génn parce que seen génn ci biti danger la. Te loolu yëpp lu ko waral mooy bañ guñ bañ Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp, képp koo xamante ni yow bëgg nga Ousmane Sonko rek, dañ lay boole ci bañ giñ bañ Ousmane Sonko. Même boo dee sax yow dañ la koy yéene. Wax ju ñaaw ju nekk mu yàq ko Imam Ndao, naan ay gëmul tarixa yi. Mais est-ce que gëm tarixa loolu c'est une obligation? Est-ce que loolu force la? Am na ñoo xamante ni tey ñu ngi dund te gëmuñ sax Yàlla, te Yàlla ci boppam moo njëkk a màndu ñëpp, parce que moom moo wax ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Te Moustapha Diakhaté yu bon yi muy wax yëpp ci Imam Ndao ginnaaw bu mu génnee àdduna, li ko waral mooy Imam Ndao dafa jëloon position ne moom Ousmane Sonko la àndal, jox leen Ousmane Sonko réew mi, parce que nee na jour bi mu déggee Ousmane Sonko wax ne def naa 15 ans impôt et domaine te sàccuma fa dara, lancé état bi défi na leen su fekkee ne gis ngeen lu ma sàcc wala kër goo xam ne man maa ko moom ci lu jaarut yoon, ñëw leen ngeen jàpp si ma. Nee na nag bi mu déggee Ousmane Sonko wax lool, mu toog lu yàgg gis ne gars yi gisuñ dara, mu xam ne Ousmane Sonko ku jub la, mu ne jox leen Ousmane Sonko réew mi. Léegi nag position boobu noonu mu jëloon wane ne Ousmane Sonko la àndal, moo tax ñoom ñu bañ ko ba bi mu deeyee sax dañoo kontaan, parce que ñoom sooy xeex pour Ousmane Sonko wala nga bëgg Ousmane Sonko, ñoom pour ñoom yow li la war a dal li ci gën a tuuti mooy dee. Moustapha Diakhaté bon nga, Moustapha Diakhaté sa xol bi bon na. Moustapha Diakhaté xanaa dangaa foog ne yow doo dee. Li dal Imam Ndao nii léegi mu dal la, lu ci des bëriwul, parce que yow li nga dund doo dund lu ko ëppaat fu mu nekk nii, parce que xam naa ne dépassé nga 60 ans ci jamono ji ñu toll. Kon jéem a la ubbi sa xol bi, jéem cee dugal nit ñi, jéem a la baax te nga bàyyi soxor. Boo nekkee ci dëkk da ngay wax lu rafet, di jëf-jëf ju rafet. Waaye yow daal heure boo génnee wax wax joo xamante ni dañ la ciy xeebee moom ngay wax. Bëri nga wax lool lool lool, te wax ju bëri moom foo fekk borom toujours ay erreur rek lay def. Soxor nga, iñaan nga, wax ju ñaaw ji nga wax ci Imam Ndao jéggi na dayo. Ba pare mu teg ci ne Macky Sall warul woon a jàlle Imam Ndao, lu tax mu koy jàlle? Journaliste bi ne ko Macky Sall def na tweet jàlle Elisabeth II, la reine d'Angleterre. Mu ne Elisabeth II kooku chef d'état la te ay état yu bëri la jiite woon. Waaw, ma ne léegi Elisabeth II, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it xam nañ ne chef d'état la, xam nañ ne moromu chef d'état yam war na ko mën a jàlle bu génnee àdduna. Waaye koo xamante ni sa compatriote la, ba pare ngeen bokk benn diine, mu nekk imam, imam nekk institution ci l'islam, nga nekk président yam, mu nekk ni koo xamante ni il est connu par tous les Sénégalais, Sénégalais yëpp xam nañ ko. Mu nekk koo xamante ni état tooñ na ko, jàpp ko, jiiñ ko terroriste te dara du ci dëgg, tardeel ko 2 ans 8 mois ci kaso bi. Kooku non seulement Macky Sall waroon na ko baalu àq ci turu état, waxuma la ak nag bu génnee àdduna sax mu jàlle ko, loolu moo gën a rafet. Ñaata nit ñoo génn àdduna Sénégal ñoo xamante ni ëppuñ tur Imam Ndao te Macky Sall jàlle na leen. Macky Sall jàlle na ba jàlle benn xale boo xamante ni Dafa duggoon ci teen Maroc. Avant muy jàlle reine Elisabeth sax, am na benn anglais bu ma gis mu tweet, def benn tweet di ko jàlle, te kooku man sax xaw ma ko. Ñaata nit la fi Macky Sall jàlle te ñun xamuñ leen? Kon Macky Sall jàlle Imam Ndao, loolu lu war la. Waaye bëgg gi nga xamante ni Imam Ndao bëggoon na ko Ousmane Sonko, ànd gi mu àndoon ak Ousmane Sonko, wane position yi mu leer nañ, loolu moo leen métti. Moo tax dee gi Imam Ndao dee sax dañ ko kaa yéene. Képp ku ànd ak Macky Sall ak Macky Sall ci boppam, dañoo jàpp ne képp kuy jàppale Ousmane Sonko, yow boo deeyee sax yow loolu moom nga mérité. Gisoo xale yi dee woon ci événement mars yi te ñoom ñoo ko provoqué, 14 xale yooyu. Macky Sall ci boppam moom moo wax ne du mas a ubbi enquête parce que xale yooyu ñoom ñoo xam ñoo doon xeexal Ousmane Sonko, dee nañ, moom il s'en fout. Ba ci manifestation yi mujj yi ñi ci dee woon trois personnes yooyu noonu. Xam nga ñii seen soxor gi fu mu nekk nii dafa jéggi dayoo, te lii yëpp lu ko waral mooy mbiru àdduna, mbiru nguur. Lu tax ñuy bañante? Jiite Sénégal jar na lii, jiite ay nit. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, nañ jéem a ubbi suñu xol yi ñu bëggante. Yawma laa yanfau maalun wala banun illa ma ata Allah bi xalbi salim. Fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Jéem leen a rafetal seen xol yi, nañ jéem a bëggante te xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Nañ jéem a rafetal suñu diggante ak suñu ay compatriotes, c'est très important. Dafa am nit ñoo xamante nii baaxuñ ci réew, ay taalkatu réew lañ, ay naafeq lañ. Moustapha Diakhaté muzabzabin la, bayna zalik, farul fenn. Nit koo xamante ni yow bu ñu la invité ci télé yi léeg-léeg nga dal Macky Sall, wane ne ànd ak moom, di wane ne yow ci opposition bi nga nekk, di tànn ñenn ci opposition bi di leen saaga parce que ñooñu accepté wuñ la, xam nañ ne naa fekk nga bëgguñoo ànd ak yow parce que faraw fenn, muzabzabin nga. Macky Sall tamit sànni na la fële ca xaj parce que poste nga bëggoon mu dàq la, donte lu mu la dàqee sax jaaduwul parce que sa xalaat nga doon wax, ànduñ ci. Mais nag gis nga nit, il faut nga am foo far, am foo féete, ba pare respecté nit ñi, respecté doomi aadama yi. Booy wax lu ñaaw ci doomi aadama ba nit ki génn àdduna, mais nga mën a sax wax wax ju rafet ci moom, maslaa wax li nga xam ci moom. Jullit la woon, ku mànd la woon, ku baax la, nga noppi nga man xawma ci moom dara. Waaye nekk ci télé yeeg rajo yi di wër, fu ñu la invité nga dem ci site internet yi, wax ju bëri di wax te yow li ngay wax kenn xamu ko, di wax ba sa gémmiñ gi di fuur, kuñ tudd nga attaqué ko. Il tire sur tout ce qui bouge. Moustapha Diakhaté dem na ba fu mu nekk nii Sénégal kenn nawlootu ko, kenn respecté wu ko ndax waxam ju bëri. Te bi mu nekkee ci Macky Sall ñu jox ko poste, mu nekk président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar bi, kenn daaw ko dégg. Bi mu nekkee directeur cabinet bu Macky Sall kenn daaw ko dégg. Mais bi ko Macky Sall dàqee ba léegi ci la jëfooru nag. Léeg-léeg mu ne dafa contre Macky Sall, léeg-léeg mu défendre Macky Sall. Dem na sax ba naan Imam Ndao Macky Sall jëndal na ko oto, naan benn xaritu Macky Sall boo xamante ni dafa xaritoog Imam Ndao tamit bu nekk France moo insisté au Macky Sall pour ñu jël ko en charge yóbbu ko France. Di wax ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ba pare di confirmer ne Imam Ndao terroriste la. Mais loolu dafa ñaaw te dafa salte, dafa bon. Gis nga xeetu doomi aadama yu mel ni Moustapha Diakhaté ak Madiambal Diagne, wallahi bu ñu tëjul seen làmmiñ, bés bu Sénégal tàkkee dinañ ci am part de responsabilité. Te képp kuy jàppale Macky Sall ci Sénégal rek, yow naa fekk nga, seytaane nga, parce que seytaane da leen a solu ba nga xamante ni duñu wax lu baax, duñu def lu baax. Heure bu ñu waxee wax wax joo xam ne mën na taal Sénégal. Kon ñii dañoo war a tëj seen gémmiñ, tëj seen làmmiñ, ndax ay nitu seytaane lañ, ay nitu safara lañ, ay taalkatu réew lañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.